Jërëjëf bokk internet yu Impro, am nañu mbégte jàkkaarloowaat ak yéen tey jii saa su ne ni ngeen koy gisee ci Impro. Tey nag ñu ngi fii ci buntu Camp Pénal. Camp Pénal boo ko déggee muy barab boo xam ne barabu yarukaay la, waaye barab la boo xam ne ñoo xam ne ay jaamu Yàlla yi nattu féete ginnaaw ñoo fi nekk. Tey Viviane ñëw fi am ay yi nga xam ne moom la war a def ak ñoom, xeetu bégal leen, wan leen ne ci société bi ngeen bokk. Ma fekk fi kenn koo xam ne nag du ma leen ko présenté, ndax li ma naan ko sànq léegi, li ma ko wax rek ne ko yaat ma saa bu ne jàkk dajeeg yow rek, li may njëkk a xool mooy say xeetu verre. Mu ne ma Abdou la. Kon Abdou nag ma xaar suba incha Allah, ndax lu baax li ngay defal Yatma gis nañ ko, ndax aw askan boo ca teralee kenn teral nga ñëpp. Mais Yatma, nuyu naa
Bu baax waaye fay naa la Fadel.
Baab nga jàmm.
Waaw, kontaan rek.
Naka yi tey?
Di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal ñëpp jàmm, kilifa diine yi, kilifa aada yi, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, sàmm ñëpp nag, sàmm njaboot gépp, waaw.
Mais Yatma, sa xeetu sañse lan la?
Waaw, dañuy kii.
Jëlama loolu.
Waaw.
Ragal du ko def.
Waaw, dañuy sóob rek. Waaw, dëgg neexul, waaw.
Gis et puis gis naa ci couleur bu Bu kànjeeg lu nekk ci day daal.
Fadel, yow dag may tooñ rek. Mbaxalu tii rek.
Lu nekk ci.
Lu nekk ci.
Day daal sa boog loo ngi ci.
Kenn mu sëju semaine.
Mais tey lii tey Viviane def tey muy loo xam tey yaakaar naa ni defal na ko képp koo xam ne rek sénégalais nga détenu yi ne ci biir tey, nga xam ne lu ci bari war doon ko dund ci société bi, yoon xañ leen ko tey parce que doon ne ci loxol yoon. Tey Viviane ñëw defal leen li nga xam te mooy defal leen concert, may leen pour wan leen société bi ngeen bokk tey. Xam naa dem nga fa ne, mais boo ñëwee fii loo yëg?
Waaw, bu ma ñëwee fii dama yëg lu bari, ndax man nag bi ma yëgee ni Viviane day ñëw fii dama gën a kontaan, ndax fii chaque fête damay ñëw fii di leen tëggal man. Waaw, madame Diouf daf may woo chaque fête may ñëw fii di leen tëggal, mais saa yi bu ma fi ñëwee rek te fii ku ne war na fii ñëw. Boo amee loo leen mun a defal nga defal leen ko, boo leen amee loo leen mën a bégalee nga bégalee leen ko. Mais Viviane Yàllaa koy fay, ndax li mu def nii dafa rëy, yombul, ndax ñii caabi féete ginnaaw ah di ñëw di leen bégal, di leen seet, di leen indil ay teraanga, Yàlla rek a lay fay.
Ñoom ñi ngi lay seetaan, ñoom ñi ci biir tey jii, lan nga leen di wax? Ndax am nga fi ay soppey góor, am fi ay soppey jigéen, lan ngay wax ak ñoom?
Waaw, am naa fi ku ne. Waaw, samay nit, samay soppe, samay xarit, di leen ñaanal rek yàlla na leen Yàlla génne balaa weer bii wala weer bi ci topp. Yàlla na leen sunu borom suba sax, yàlla na leen sunu borom génne ñoom ñëpp. Waaw, ñoom ñëpp libre, parce que boo fi duggee rek sa yaram day daw. Boo fi duggee sa yaram day daw, te Olof Njaay daf ne loo def ta xamoo ko, boo noppee ko koy defal du ko xam, looy wax ta xamoo koy noonu. Fadel, ñii daal dama leen di ñaanal rek, waaw, parce que kaso dafa metti, waaw, dafa metti, waaw.
Yàlla nañu Yàlla may liberté.
Yàlla na nu Yàlla rek defal leen, may leen liberté, ñu delluwaat seen njaboot, ndax am na ñoo xam ne dama leen a xam, samay nit lan, su ma leen gisee rek sama xol day fees.
Sa diggante ak Ablaye mi nga xam ne loo takk ci ay verre moo la ko jox, waxal loo neex ci moom.
Abdou dafa baax, borom Sandaga, mbokkum yaayu Youssou Mbaye, mbokkum yaayu Daouda, borom Réfan, ah, mbokkum yaayu Ablaye. Ñoom dama leen di ñaanal rek yàlla na leen Yàlla defal jàmm waa Sandaga. Abdou moom dama koy ñaanal gudd fan ak wér, lu ma takk moom la, mu baax loolu.
Lay verre du sa âge.
Non, ëpp na, kenn mu sa su mel nii.
Man de bu gis naa lu ne mosuma gis lu mel.
Non, Abdou du nit.
Dañ ko takkal cere cat. Moussa maa ngi koy jël, mais mi ngi def ay échauffement. Dafa mel tey dem na fu ne, mais bu ñëwee fii day am leen lu mu yëgaat.
Waaw, macha Allah, salaamaaleykum. D'abord maa ngi nuyu waa Impro, di nuyu suma waa ji Médoune, moom dañu yàgg nag plus de 20 ans. Waaw, mu nekk ku baax et puis li jomm ko te nee naa ko di nga am leneen lu gën lii quoi. Waaw, boo gisee ñu ñëw fii, macha Allah, ba su ma ñëwee fii, su ma maa ngi nekk ci biir, mais su ma duggee ci biir rek sama xol day tooy quoi, parce que kenn yéenewu leen ñu nekk fii. Ñi fi nekk ñëpp nag day ñaan Yàlla, Yàlla génne leen fii, Yàlla dimbali leen, dimbali seen njaboot, ndax ñi fi nekk yëpp dañu am njaboot. Di wax ni daal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm rek quoi.
Mais geste bi Viviane di def tey ànd ceeg yéen tey, noo gisee geste bu rëy bi?
Waaw, mais dafa war. Lii du moom rek, ku nekk war na ko def quoi. Parce que fi jombul kenn, ah. Jombul kenn quoi. Parce que nit mën nga àdduna tolof tolof mënul ñàkk ci nit quoi. Parce que doo xam tolof tolof, doo xam fu mu jógee. Mais di wax ni rek Yàlla bu mu am te ñi fi nekk tam Yàlla génn leen. Mais geste bi c'est nice, c'est noble. Geste bi c'est nice, c'est noble. Parce que mooy ma ñëw naa fi, ah, mos naa fi jóg Salam Diallo beneen côté bële, mais c'est noble quoi, parce que ñi kenn war leen fàtte.
Ñëw nga fi, ñëwati fi, lan nga wax autorité yi ñu gën ci leen a gestu, xool yi ñuy soxla dëgg ñu gën koo indi ba dara du manqué aussi?
Waaw, parce que aussi war nañ tëdd fu baax, war nañ lekk-lekk bu baax, war nañ sol ay yëre yu baax. Xam nga.
Wàllu faju bi.
Faju tamit, parce que c'est normal. Xam nga tey, d'accord, kaso du affaire de noble, du affaire de kii, mënoo am lu kii, mais minimum war nañ ko am.
Loo xam ne minimum la quoi. Voilà, xam nga loo xam ne daal man su ma soxla daal ñu jàppale leen bu baax a baax a baax, te ñi fi nekk ñëpp Yàlla génne leen ba ñu bañ a delluwaat ci li ñu nekk, waaw.
Kontaan naa ci yow de. Xam naa tey dar ngaa yëngal ndax fi ñëw nga fa ne, waaye fii boo fi ñëwee, macha Allah.
Waaw.
Da ngay mel ni ku du pikiir.
Waaw, comme d'habitude rek, xam man ku ma xam-xam ne moom. Waaw, Baye Fall laa te dama yëngu rek di wax ne daal Yàlla na ñëpp am jàmm ci barke Seydina Mohamed. Man jàmm rek laay ñaan saa su ne.
Moo tax ngay am jàmm.
Boo demee suma page Facebook, saa yi ma waxee terminaison bi dama Yàlla na ñëpp am jàmm ci barke Seydina Mohamed, parce que loolu jàmm la ci lépp xaj. Yàlla nga am jàmm.
Amiin, ñu bokk lépp.
Médoune, Yàlla nga am jàmm waay.
Amiin, ñu bokk lépp.
Impro ca kanam.
Kenn du moom.
Béggee mon frère.
Waa ji Fadel.
Mais mbaa nga jàmm?
Waaw, am jàmm, sant Yàlla.
Lu may gaañ sa mbar mbax loolu attunu ma ko.
Mbar na mbax, ah, yaa ma gën a xam, ñun dañoo ngi taali ay taaliba la ne di jàng rek, ah waaw, di jàng rek pax ak pin.
Waaw.
Yaa ma gën a xam, Fadel.
Waaw, mu mel ne tëgg bi sax léegi dafa xaw a maanaam la nga war a dégg-dégg ci ay notes léegi daal doy na waar daal.
Waaw, léegi daal affaire yi moom yaa ma gën a xam, léegi moom am na ñoo xam ne am na, ah, Sénégal am na ñu man, mais ñu manul ñi nan dem jànge ji. Loolu am na solo de.
Ndax métier sax xeme yam daa war a mokk.
Yee, dafa war a mokk de, su mokk rek heure la.
Tey lan la ñuy xaar ci yéen tey ci ni ngeen war a bégalee jaamu Yàlla yi ne fii te natt dal seen kaw?
Waaw, mais tey nag moom tey dama kontaan, mais dama dugg fii sàng sama yaram bi di daw, macha Allah, sama yaram bi moo ngi daw bu baax, ndax lii daal beneen affaire ngi.
Jombul kenn.
Jombul kenn, maanaam ñi fi nekk ñu leen di bégal, lii dafa baax, seen stress yi dañ.
Société bi dañ bokk.
Waaw, te ñii dañ bokk si kii bi. Waaw, macha Allah, te Yàlla na Yàlla def lu jàmm. Mais Viviane nag li mu def nii dafa rafet. Xalaat na xalaat bu rafet, lii kenn xalaatu ko, idée bi mu am nii idée bu garaaw la am, barke Mouhamed.
Artistes yi kenn ku ne war na xalaat lii.
Ma ne Viviane moo ko fi njëkk a def de, si laa foog ñeneen ñi nañ ñëw, ndax lii dafa baax. Suñuy yaay a ngi fi, suñuy bàjjen a ngi fi, suñuy xarit, suñuy jabar, suñuy sœur, ñëpp a ngi fi ak suñuy frère, barke Mouhamed. Waaw, di leen ñaanal nag ñoom, ah, yal na Yàlla def ñu jóge fii ñibbi seen kër yi. Suñ defee lii ba pare, suñ leen bégalee ba pare, ah, yal na Yàlla def ñu bégal leen, ñu ñoom ñëpp ñu dem, ñu libéré wu ñu dem.
Yàlla sa gémmiñ am.
Jeex na.
Maa ngi dend koo xam ni dootu ma ko présenté, muy Faa nga xam ne moom soo ni ko tubaab di waxee, sama voisine la. Sama voisine la, foofu la code laa ci def nag. Nuyu naa la.
Mais maa ngi lay fay, Mohamed.
Mbaa am nga jàmm?
Maa ngi lay ziar bu baax, sant Yàlla.
Tey li nga xam ne tey moom la Viviane def tey muy geste bi. Parce que tey fii peut-être Viviane def na ko, mais képp kuy ne ci wàllu musique war nga bàyyi xel ñi, parce que ci société bi lañu bokk. Bi nga yëgee geste bi, nan la def ci yow?
Waaw, ba ma yëgee geste bi bettu ma, parce que Viviane ku ne xam na ko ci social, yàgg na ko def. Donc tey ñi ne fii ñoom suñu ay yaay lañu, ñii suñu ay sœur lañu, te dañu bokk ci société bi, waruñu di leen fàtte. Donc lu ci mel ni ay Viviane, artistes yu mag yi, da ngay gis parfois ay mag, ay kilifa ñëw di leen seet pour nemmeeku leen. Donc loolu satisfaction la, mbégte laa ci am, mais bettu ma parce que Viviane yàgg na ko def. Boo xoolee maison yu bëri dem na fa, jaar na ci daara yu bëri, dem na Maison Rose, dem na fi nga xam ne mooy orphelinat bu Mbour, orphelinat bu Dakar. Donc Maison Rose fu nekk dem na fa pour yóbbu fa ay dons di def social. Donc bu ñëwee fii tey du ma bett. Dañuy wax rek nit ñi aussi ñuy gën a bàyyi xel ñi nekk ci biir, parce que c'est important. Ñi fi nekk soxla nañu parfois même boo leen indilul dara sax ngeen ñëw nemmeeku leen, visite, pour seen xol yi mën a naat, pour ñu xam ne ñi nekk ci biti ñu ngi leen di bàyyi xel. C'est important.
Mbaa am nga jàmm rek?
Sant.
Mbaa kenn dérangé wu?
Kenn laalum.
Ku la dérangé ma defee ko laay. Nuyu naa la.
Oui, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax, maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Tey lii, ah, président fans club nga xam tey lépp Viviane ci jëm ci wàllu fans club yaa ko géré. Geste amati ngeen ndam, ndax xalaat bi rek mooy ndam li njëkk.
Waaw, lii nag xam nga dañu ci daf ñu wàcceel coono, daf ñu wàcceel coono bu bari, parce que ci lii la ñu xam ñun, ci lii rek la ñuy dox, ci lu baax lii rek la ñuy dox. Donc tey bu xelam dalee ci ñëw fii ci Camp Pénal, loolu sant Yàlla la. Te puis ñun sunu ndam la, te ñun la ko defal, ndax fii sunu yaay ak sunuy sœur ñoo fi nekk. Xam nga mu métti trop ci ñoom. Franchement man ay regret laa leen tuddee, ay regret, parce que fii dafa métti. Donc moom bu demee ba nga xamante ne nii ñëw na tey pour def ak ñoom social, nga xamante ne Viviane ci social rek lañ ko xam. Xam nga man en tant que président international, man xam naa bu baax li muy def ci social. Lii nag dafay firndeel ne Viviane yéenewul kenn kaso, parce que bu yéene woon nit kaso du ñëw fii tey. Kon nag mbir mi ñu ngi koy rafetlu et que exemple la ci ñëpp pour que ñu ñëw tamit aussi dox loolu, jàppale détenu yi fi nekk wala regret yi fi nekk, ñu ñëw jàppale leen, defee ko ni ko Viviane di defee. Ñu ciy am mbégte bu baax, di ci kontaan aussi.
Kontaan naa ci yow.
Merci beaucoup.
Babacar Seck.
Waaw, mais Fadel Mon ami, mon frère.
suma xarit, suma doomu ndey. Mais mbaam nga jàmm?
Waaye maa ngi sant Serigne Touba rek.
Nga war a am jàmm de.
Non, yow kenn waru laa ëpp jàmm. Ndaxte damay gis li ngay doxal.
Social bi ngay def, ma ciy kontaan trop. Yow, est-ce que xam nga ne vidéo boo mës a def nag, boo jooyee rek jooy naa. Barki Cheikhul Khadim.
Wallaay rawal.
Ma parce que damay gis ne man, est-ce que xam nga leen, maa ngi ci musique bi. Mais man li ma leen di suivre yéen seen émission yooyu moo ëpp sax li may suivre affaire musique. Waaw, parce que loolu rek a fi ne. Gis nit sonn nga dimbale ko. Loolu rek a fi ne, dara nekku fi.
Ci loolu la Viviane nekk sax ba tax tey mu way ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir fii. Caabi féete leen ginnaaw, mu gëstu leen, wan leen société bi ngeen bokk. Geste bi ak acte bi.
Waaw, mais Viviane loolu mu def, borom xel mu sell ak nit ku baax noonu ngay demee, parce que ñi fi ne du seen coobare moo leen fi indi, destin la ak lu Yàlla dogal seen dund. Kon mbir bu amee rek na nga ci gis Yàlla boo bëggee noppalu. Te Viviane loolu mu def, man Fadel fuñ mës a joué ci àdduna bi, tey fii ñu joué moo ma daaxal ngir ñëw bégal leen ñoom. Waaw.
Parce que nit kuy yëg, bu tàbbee fii dina am lu mu yëgaat tey, ndax ñi fi nekk heure la boo xam tey bu seen heure jeexee da leen di dugalaat ñu delluwaat ca seen i néeg. Yow nga war a génnaat, loolu nañ la nit ñi war a jàngee.
Mais loolu mooy que Yàlla da lay won ne que ne yow sàkkoo sa bopp rek, man maa la sàkk, maay dogal lu ma neex laay dogal ci yow, te lépp lu ma war a dogal ci yow dafa am app, am heure, am bis, te bu jotee mënoo koo jéggi. Moo tax don yi Viviane indil leen ak ñëw bégal leen ànd ak ñun. Non, barki borom Touba, ñun boo xoolee 3 heures la ñu waxoon ñu ñëw fi, une heure fi la ñu fekk. Waaw, ngir rek sabab. Waaw, ak bëgg. Waaw, te sunu borom xam na ne lii mooy lépp, parce que nit da ngay def yëfi nit, ah waaw, da nga war a def yëfi nit. Moo tax man seen émission yi ngeen di def.
Dakar Buzz social.
Non, waaye yéen a gën émission ci àdduna bi, parce que social mooy lépp. Fekk ku xiif nga jox ko mu lekk, fekk ku feebar nga faj. Yow da ngay wax bay jooy, dugg ci poto poto yi. Bu nawet jotee dama lay yërëm, léeg-léeg nga dugg ci ndox mu vert boo xam ne dama naan waa Fadel fu mu jëm nii, mais nag Yàlla moo lay fay ah.
Amee ni bokk lépp.
Lancé leen ko parce que artistes yi dafa am benn moment boo xam ne parce que ñëw nañ fii, Wally Seck ñëw na fii, Baxaw ñëw na fii, donc artistes yi ñu bëree bëri dañ fiy ñëw, mais dama bëgg artistes yi ñu xam ni ñi nekk fii dañ leen di béggee, te boo duggee si biir ba ñuy way sa woy si la sa yaram di daw, nga xam ne ñii ñi ngi lay seetaan, ñi ngi lay bàyyi xel. Di wax ne gouvernement bi aussi, li may lancé appel mooy toujours dama koy wax, nañuy xool dossier xale jigéen yi ne fii, ndax am na ñoo xam ne xeex dong moo leen fi andi. Donc keroog bi may wax ak Laye Diagne ak Viviane, wax naa leen ne leen lépp loo mën a dimbalee nit, di ko dimbali chaque jour, di ko may dàll mbaa di ko dimbali, di ko may ay yére, di fi indi ay ndimbal, nga boole waale ci ay avocat, parce que am na ñoo xam ne seen i dossier yàgg na fi te fàtte nañ leen, te xeex rek moo leen fi andi. Ñoo xam ne yàgg na mandat de dépôt bi, donc bari na fii. Ñu bëgg nag ñu dimbali, grâce bu amee ñu dimbali ñi nga xam ne seen dossier yàgg na fi franchement.
Te nit matul.
Te nit matul, nit day juum, parce que am na yu ndaw ndaw yoo xam ne defe naa ne bu ko nit defee, waaw, dañu mën nañ ko tolérer, baale ko, du dëgg. Donc te de am na te yàgg na, ndax koo xam ne xeexala fi andi, même bu dee da ngaa lam set mbaa nga defoon dara, nga tëdd fi 2 at, 3 at, dëgg dëgg nag. Ah, gouvernement bi daal ñi ngi ñaan ak ñi nga xam ne ñooy les bonne volonté na ñuy ñëw, parce que man gëmuma weeru koor ba weeru koor ngeen di génn di joxe ay kii, gëwuma loolu, parce que bu dul weeru koor it tubarkalla di dugg ci camp pénal bi di leen dimbali baax na.
May nit jën, jàngal ko nu ñuy nappee ko gën jàngal ñuy nappe bi nag mooy fexe wax ci dossier bi mu gaaw génn. Mooy farata gi.
Waaw kay, wax ci dossier bi ñu gaaw génn mooy farata bi, parce que li may wax toujours, yére man fii laa koy jëndee, yére yu bari maa ngi koy sol, ay cuub ak ay sër ma di ko woddoo, ay araw, ay fonde, détenu yi ñoom ñoo koy defar. Donc man je bëgg naa bu baax a baax daal képp koo xam ne nit ku baax nga, nga di ko dégg, que nga nekk artiste, que Pape Diouf, kaw ba Wally Seck, surtout Pape Diouf, ñoom waykat yu mag yooyu, bonne volonté yi nekk Sénégal bari nañu, am nañu ay avocat, nañuy jël ay avocat di leen dugal fii, ñuy génnee ñi nga xam ne dëgg dëgg nag mandat de dépôt bi yàgg nañ fi nag.
Nga ñëwaatal ma ci Viviane la ma Medoune dey léegi, sa digganteeg Viviane ci lu baax li muy def, ngeen bokk bëgg-bëgg, ku fi ñëw yow la ñëwal, ndax fii daanaka am nga fi cër yoo xam ne tey Yàlla moo ko dogal. Tey lan ngay waxaat ci Viviane, ci geste bi mu defaat tey jii, defal ko képp kuy sénégalais?
Waaw, Viviane nag moom dafa nekk nit ku simple. Viviane dama ànd ak moom dem France, ñu bokk même avion te gisante wuñu, ñu wàcc ñuy dox ni ñun ñu ak musiciens yëpp, ma gis ko tëdd nii si kii bi di yuuxu, yow tàllal, dafa soloon tout noir, di yuuxu, di sànni loxo yi, di yuuxu rek. Ma ne ma rek ma wax ko Kiné Badiane, ne ko Kiné Badiane, ay waay xoolal kii, xam naa gëj na dëkkam, ndekete Viviane la.
Su muy doon yuuxu.
Da doon yuuxu naan waa waa di malak yow. Man ma wokk ki ne Badiane ne ko ndeysaan xoolal kii, xam nga ne gëj na dëkk ba. Ndekete Viviane moo tëdd, mu jékki-jékki rek dindi affaire bi mu defoon ci bopp bi. Mare donc nit ku généreux la, nit ku firi la, te loolu dafa am solo. Artiste du jóg ci kaw. Artistes yi nanu come on down. Waaw, nañu come on down. Waaw, nan ko njar di ñëw ci ñii. Boo duggee fii ba nu way sa way, yow en tant que artiste sa yaram dafay daw. Voilà, donc dañuy ñëw bu baax a baax di xool, parce que dëgg-dëgg nag, ah, boo amul loo leen jox sax nag nga bégal leen.
Sañu maa bàyyi te du ma la ko laaj sa digganteeg sa xarit ba Jeesu Sare bi nga xam ne moom moo ma tàggaleeg taxi, moo ma tàggaleeg clando.
Dëgg la, tubarkalla masala, barki démb defaat na beneen muy ambulance ba.
Maa fekkee la police ba.
Moom defkat la. Moom jee asu sare defkat la. Medoune Diouf xam na ni defkat la. Sama xarit boobu, xam nga kooku lu ma koy ñaanal, gudd fan rek ak wér, ndax xam naa ni moom social yi muy def te moom ci noppam, sama nopp moom ci gémmiñu jaasu moo ma ne man bu ma ñëwee moo ñëwal boppam camp pénal.
Lu mu mës a wax serment ba.
Barke Alaaji Malick.
Lu mu mës a wax def na ko.
Nee na ma dinaa ñëwal sama bopp ba biir camp pénal, ndax nag moom tubarkalla sax social ku koy def rek fekk nga ko ci. Waaye nee na ma dinaa ñëw camp pénal ndax salon de coiffure am na fi, xale yaa ngi ñaw, xale yaa ngi def ay yëf.
Social mbiram la.
Waaw.
Waaye yow kenn du yow Pendo, da nga baax ba pare mën sa nit.
Kontaan naa.
La ñëpp di jëwee mooy mën sa nit. Mën a ba pare yaatal aussi.
Waaye nit day mën nitam, nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Amoo lu dul mu war a def lu baax rek nga war ko wax, nga xiital ko ci muy def lu baax. Xam nga ne Viviane mi xale yi commencé na noo nokkas. Boo ñëwee fii ngay xam ne barki Muhammad, ngay xam ne àdduna du dara, da nga fi fekk ku la mag, koo mag ak ku la mag ak ku tol ni yow.
Loolu de am na te ñooñu doo ko fi nekk.
Ñooñ doo nga fi ne. Ku la mag, ki nga mag ak koo mag ak ki tol ni yow, ñoom dong ñoo fi ne. Ak ay bébé yu ndaw a ndaw. May ñaan Yàlla gouvernement bi, di ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñoo yor wàllu prison bi ñu génnee xale yi fi ne. Ma xale boo ko gisee ci prison mu juddoo fi sax sa yaram day daw. Waru faa màggee. Ñoom it seeni bokk buñ ko xamee nañuy ñëw di récupérer xale yi. Ndax xale yi buñ fi boo fi yàggee, sa yaay bu fi amee 5 ans nga yàgg fi, xale bi fii lay xam, bu génnee si mbedd mi dafay ragal. Donc nañ leen ñëw récupérer leen. Gouvernement bi tam may ñaan Yàlla loolu, Marème Faye Sall la koy ñaan. Marème Faye Sall, yaayu Amadou Macky, Amadou Abdoul Boubou Macky Kumba Jaara Mayram. Maa ngi ñaan Marème Faye Sall, yaayu askan wi, yaayu ñëpp. Nee naa ko man bàkk bi ma ko wutal mooy ndeyu ñëpp, dafay muñ ca yaa. Marème dafa jur ñëpp, dafa muñ ca yaa. Du dëgg loolu maa ngi ko koy ñaan ne ko fii ay jigéen a fi ne, te jigéen ñi fi ne nañ leen boole moom tamit ci fondation bi, mooy mu wutal leen ay avocat, ñi fi yàgg ñu génnee leen franchement.
Jigéen ñi, xale jigéen ñi liggéey seen borom kër yi.
Léegi borom biir yi rëy yi nekkatul patron. Léegi góor goo fi gis biiram bi rëy nii, non, nekkul patron de, ay gàllaaj la. Parce que aaw bi bu fekkee dafa dem ca paa ba, ñaareel ba dem ca beneen paa ba, ñu daal di jàmb jox la, nga foogoo ne daay da nga bari xaaj di raay sa biir, da nga feebar, demal demal faju ji.
Kon ku sa biir rek demal seet sa bopp.
Ah, surtout kii yi, non, kii yi sax ñoo gën a garaaw. Fa am marié yi sax garaawatuñu. Xam nga ñu gën a garaaw lii nu mu tudd, ñi amul.
Célibataire yi.
Célibataire yi ñooy dem jàpp jëkkëru jàmbur yi, seen biir yi rëy, ñu njaral la. Te xam nga xa genre Médoune gi dañoo bëgg a njarlu.
Dañoo bëgg a njarlu.
Li nga bëgg bu ko bépp góor bu ne Sénégal, li nga bëgg bu ko sa gel xam, li nga bëgg bu ko aaw ba xam, li nga bëgg bu ko ñaar ba xam, bu ko xamee.
Kon fooy dundee? Li nga bëgg ki nga nekkal bu ko xamul, fooy dundee?
Nee ko rek bañu ma dara. Boo ko dee bañu ma dara, amul problème. Te looy lekk lekkandoo leen. Waaye kaay biir yu rëy yi daal, dama ni du patron de. Ku ci raay sa biir foogoon ne temps yi da nga am yaram. Oh, feebar nga. Médoune.
Aïda Samb, Abbas mu Sénégal, Abbas mu Gambia. Waaw, jóge fa nag sama papa Youssou Ndour yóbbu ma comme ni mu koy defee rek. Berseeg yëpp ak Fatou Camara. Yóbbu ma, ma dem, Abbas Jaaju dalal ma, jëlal ma hôtel comme ni mu ko doon defee. Hôtel 27 étoiles. Lekk, naan, tëdd, nelaw. Enjoy xamaam lépp. Gambie ay 30 étoiles la fa am. Ndax Gambie mel noonu, neexaayu Gambie moo jéggi dayoo. Youssou Ndour yóbbu ma, ma dem ci concert ba toj, macha Allah, ñu koy ñaanal jàmm, di ñaan mu jig ko, di ñaan mu jig ñun ñëpp, ñu am jàmm, am salaam. Waaw.
Mais fecc bi nga fa fecc moo tukkal jamono, ndax fecc nga ba daanu, ñii naan dafa tarxiis, ñii naan moo ko def exprès, tungu ne du teew ñi nataal. Fecc nga neex na lool nag, jéggi dayoo. Noo dundee loolu?
Man artiste laa, man nan laay tarxiisee ci kaw ay scène? Man artiste laa, man lu ma def man la neex. Man champion laa, man maa fecc ba mu neex.
Xam ni nit ñëpp bég nañ, ma boole leen ci daanu. Gis naa ay sëriñ yuy génn nag naan seenu Youssou Ndour ku ciy daanoog affaire yooyu, nañ bàyyi yooyu. Barki sëriñ Bam.
Dañ laa woo.
Man sëñ Tuubaa laa yaakaar. Yaa ngi dégg? Man sëñ Tuubaa mooy sama lépp. Nañ ñu may jàmm. Ay seenu Youssou Ndour bi ngay daanoog seenu Youssou Ndour përie naa fa 10 fois. Youssou Ndour, Youssou Ndour àdduna la. Youssou Ndour seenam boo ci xalangoo sax jàmm ngay am. Tawfeex taysiir ngay am. Léppay ubbeeku. Nañ bàyyi yi ñuy def noonu. Ay Youssou Ndour kenn warul daanu seenam ak kenn warul përie. Nañ bàyyi yooyu yiy def noonu, nañ ko def feneen, du doxee fii de ci Boucher waaw.
D'accord, mais ci biir loolu daanu bi ñi nee na est-ce que gaañu woo?
Lu ma gaañu? Man maa daanu, man artiste laa. Looloo gën a tuuti samay bagage. Man maa jékki-jékki ne taj ta taj ta taj ta. Ku randa pata pix tar daanu. Man maa jékki-jékki teg lii, épaule bii laa teg, ku randa pata pin tar daanu, teg yàpp bi. Lii xam nga fi yëpp yàpp la. Teguma ndigg li. Lii lépp ndawal la, ci laa ko teg, nga xam day bonde. Waaw, te foofu dafa nooyoon nepp. Waaw.
D'accord, ci biir loolu nag gis nañu li nga xam ne moom nga explosé li nga xam ne moom moo di scène bi, ñëpp daal di apprécier, ndax nee naa la artiste ki nga xam ne moom moo di Boucher Ketchup kenn dootu ko naatamle. Mais jamono ji nag gis nañ ne Gambie da nga ko téye sa loxo lool nag.
Teewuma Gambie, adduna laa téye ngir Serigne Touba. Man damaa am wéeruwaay, ku am wéeruwaay doot man lu ma laala gën lu ma laalul. Jamono ji artiste bu bëgg lu baax da nga may jege, ku bëgg sa yëf fës da nga may jege, ku bëgg lépp di neex di nooy da nga may jege, ku bëgg ñu lay suivre da nga may jege.
Mais gars yi nee nañ nekk tooy snapper du peuple.
Ah, lu tax loolu kañ yow yaa ko wax.
Ah déet, gars yi
Loolu moom événement yi mag yëpp maa koy couvrir nag. Ah doom day ah dañoo wax dëgg, événement yi mag yëpp. Ku waaw, mais ku ànd ak Youssou Ndour xanaa nag mooy dëgg dëpp ga nag. Youssou fu muy dem moo naan la kar. Mon fils.
Waaw.
Est-ce que tu es prêt pour aller avec moi au Gambie?
Yow mi directement.
Direct.
Waaw.
Appel Youssou.
Waaw.
Papa. Ne ma mon fils.
Waaw.
Tu es prêt? Ma ne ko papa, je suis prête.
Waaw, prête na.
Yaa ngi dégg? Viviane mii, Viviane fan la ñemee dem ci àdduna? Fan Viviane jamono ji fan la ñemee dem te xëccuma ñu ànd? Viviane tere laa koy waxee. Vivi, fan nga ñemee dem te àndoog Boucher? Tontul ma ñooñu. Bu la neexee ngeen laaj ko ko. Aïda Samb fan la ñemee dem ci àdduna te àndul ak man? Aïda Samb. Pape Diouf fan la ñemee dem àndul ak man? Yaa ngi dégg? Kumba Gawlo suñu contrat macha Allah maa ngi koy siyaare. Kumba Gawlo woo nañ ma, ñu proposé ma contrat, dem naa fa 2 fan répétition, mais dafa tombeeg papa woote Youssou, ma war a dem Gambie. Loolu moo tax couvrir ma le 13 bi, mais yeneen événement mi je suis prêt à couvrir tes événements. Waaw, ba pare gis nga man du ma fen. Barke Seydina Muhammad, barke Alxuraanu Karim. Atlanta dañ ma jox contrat, ma publicité ko ba mu des 10 jours. Papa contrat bi xam nga Youssou moom. Kooku sama papa la, bu wootee day doy waar. Ci laa waxtaan ak Ahmed Fofana Atlanta. Sargal jigéen bi. Jëndaloon na ma billet yëpp ba fay ma cachet ak lépp. Xam nga ma bàyyi lépp dem Gambie. Kumba Gawlo tamit même chose, mais ñoom ñëpp damay liggéey ak ñoom. Su affaire yi passé incha Allahu rabbi ku ma ci woo rek ma jàppale la.
D'accord, ñu far ci yow bay na Abbas Diadio moo la jox millions yu bari ba 4x4 bi nga wone barki démb ne jënd nga ko, moom moo la ko daal di jox, am naak amut?
Non, 4x4 maa ko jëndal sama bopp.
Sa xaalisu bopp.
Man kenn musuma may oto. Kenn musuma may terrain. Kenn musuma may kër. Lépp loo gis ma dawal ko, man maa ko jënd sama xaalisu bopp. Kër goo gis ma dëkk ci, man maa ko jëndal sama xaalisu bopp. Mais teraanga nag du wees teraanga. Da ngay gis nga liggéeyal nit wala nga ànd ak moom, mu jékki-jékki li ngeen sekk mu def ko ba paase ko. Mais ay oto yooyu yëpp Yàlla def na ni nit musuma koo may ci àdduna. Nit musuma may kër, musuma may oto, nit musuma may téléphone. Yooyu genre yooyu noonu lépp sama alal lay génn te sama ñax.
Viviane di sa jigéen, wax nga ko léegi, di fi ñëw di joxe don ba noppi ne dafay daal di may li nga xam ne moom moo di concert bi nga ko yëgee, lan nga yëg?
Waaw, je suis choqué. Gis ngeen vidéo bi. Daf ma woo rek ne ma Boucher damay tëgg camp pénal ba pare dama leen di jox ay don, ma jooy. Choqué.
Demal bu ko wuyu, yow demal. Tu es choqué, waaw.
Waaw, choqué. Waaw. Surpris, choqué.
Waaw.
Ma ñëw mu wax ma ko, sama yaram bi dee. Ma kontaan parce que ñi nekk fii neexuma. Lii su ma sañoon ñi ñëpp dem. Mais Yàlla nag moo bindee noonu àdduna. Ñii dañuy nekk ci kaso, ñii nekk ci hôpital, ñii nekk ci mbedd mi di dox, ñii nekk seen biir kër tëdd, ñii dem ci avion yi, ñii dugg ci terrain yi, ñii dugg ci oto yi, ñii dugg ci vélo yi, ñii dugg ci moto yi.
Ñuy dugg ci gaal yi. Nit ñi kenn yemul. Léegi nag boo xalaatee loolu, xam ni Yàllaa ko dogalee noonu, doo soxor, doo iñaan, te da ngay xam ni lépp sunu borom la. Moo tax dañuy santaat Yàlla rek, di leen ñaanal ñoom ñëpp, caabi féete leen ginnaaw, Yàlla génnee leen fi. Tey xam naa ne su ma duggee dinañ naaw ndax Ketchup moo ñëw.
Ndeysaan.
Te xam naa ne namoon nañ ma.
D'accord.
L'ami de Lat Diop. Non, man Médoune, yow tey dinaa la may 500 000.
D'accord.
Médoune, yow da nga may tuddal ay nit yoo xam ne dama Médoune, est-ce que xam nga ni man Lat Diop rek laa bëgg? Médoune, est-ce que xam nga ni man Lat Diop mooy sama yuur? Yow Médoune, est-ce que xam nga ni man Lat Diop attanuma ko? Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, billahi wallahi tallahi, barke Cheikhul Khadimi, man su ma xamee ay affaire u Macky Sall ak ay politique ak réew mi sax, Lat Diop laa suivre, moo tax ma xam ko. Man Lat Diop sama bakkan bi dama ko bëgg, murit bi mu doon, social bi muy def. Lat Diop man attanuma ko. Man Lat Diop, barke alxuraanu karim, Médoune, billahi wallahi wa taalaahi, bu may barki Cheikhul Khadim yaa ma dugal foofu. Lat Diop man je l'aime. Man Médoune, Lat Diop dama ko bëgg. Non, xaaral ci Lat Diop ba pare. Man Médoune dama bëgg Lat Diop. Barki Seydina Muhammad, dama bëgg Lat Diop. Lat Diop attanu ma. Yow Géejawaay fi mu nekk, xam nga lu moo gën a neex? Ngay ànd ak koo xam ne Géejawaay seen yaakaar gépp ci moom lañ ko teg. Lat Diop rek la ñu yaakaar. Tey bu dara xewoon Géejawaay nii, bu Lat Diop tëddee di nelaw, ndam li ci moom la da koy fekk, dañ koy yéene ko am sa ndam.
Kon mooy maire bu wóor.
Barki Serigne, kooku romb na maire di dem, kooku mooy maire. Barki Seydina Muhammad, Lat Diop mooy maire. Kooku romb na kooku, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa jàppale. Lat rek.
D'accord.
Non.
D'accord, ñu ñëw ci li nga wax léegi ci détenu yi ci biir, ci seen vie carcérale bi nga xam ne nag moom lañ nekk di dund. Gis nañu tout récemment le ménageur de Viviane Djidiack daal di génn wax lu ko metti ci Viviane, ne moom it bu nekk prison gisu ko, dégg ko. Yow bi nga déggee loolu en tant que li nga xam ne nag moom moo di porteur de voix, nan la la def ak noo ko gisee?
Viviane ak Djidiack ñoo far. Ku la tuddee doom desee la tu la dara. Djidiack daa tuddee Viviane doom laa dégg.
Moo ko wax, waaw.
Kon Viviane, Djidiack deselatu ko dara. Doom dafa fort. Viviane ak Djidiack, Yàlla na ci jàmm def jàmm, Yàlla def jàmm. Djidiack nit ku baax la. Nit ku sincère, nit ku fidèle. Xol bu rafet. Djidiack soo gisee tabaxul ay kër ak ay immeuble bu dimbali ay nit moo tax. Lu mu am jox na ko nit ñi toog. Yaa ngi dégg? Djidiack ak Viviane, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Loolu laa am lu ma ciy wax. Viviane delluwaat ci frère am, waxtaan ak moom, tàllal ko loxo. Djidiack moom ak Viviane.
Waaw.
Kon Viviane mooy dem.
Waaw, Viviane.
Ah.
Djidiack, waaw.
Non, Viviane mii ku koy ma, Viviane mii Djidiack moo ko mag. Yow da ngaa dof de. Viviane mii di mel ni liir kii. Yow gis nga Viviane ko ñu ko gis yow, bu fekkee ci ku ci mag daal na dem sa morom. Waaw, mu jeex. Waaye Viviane moom Djidiack mënu koo mag. Viviane moom magul Viviane, magul Djidiack.
Coowal politique bi nag, Ketchup, gis nañu nit ñi nga xam ne ñu ngi ciy dee am Sonko indil Macky Sall lëmbe na réew mi, loo ci wax?
Yàlla na Sénégal am jàmm. Man benn président laa am ci àdduna.
Muy kan?
Muy Xaadimu Rasul. Benn premier ministre laa am ci àdduna.
Muy kan?
Muy Serigne Moutala Xaadimu Rasul, Serigne Mountakha. Man benn président laa am muy Serigne Touba Xaadimu Rasul, benn premier ministre muy Serigne Mountakha Bassirou. Yaa ngi may dégg? Kon man damay ñaan jàmm. Bu ma gisee man nag damaa mën lu baax. Damaa mën lu baax, gis nit waxal ko lu baax, comme ni ma def keroog Amadou Sall. Ñu may saaga. Ne ko sa papa nangam ak nangam ak nangam. Mais dama ko yéene baayam. Amadou Sall damaa yéene baayam li mu doon. Te bu ko baayu keneen doonoon ma yéene ko ko. Soo gisee ma ne ko ku sañoon am baayu président, su ma ko gisaatoon léegi ne ko ku sañoon am yaay ju mel ni Marème Faye Sall. Loolu j'assume. Parce que man loolu laa xam, wax lu baax, xaw ma wax lu ñaaw. Su ma gisoon baayu keneen ku doon président tey, doomu Macron, su ma ko gisoon dinaa ne ko billaahi ku sañoon sa baay doon Macron. Yaa ngi dégg Médoune? Yooyu laa xam, xaw ma lu ñaaw. Mais man Serigne Touba Xaadimu Rasuul mooy sama président, kee mooy sama premier ministre Serigne Mountakha. Waaw, Yàlla na dëkk bi am jàmm, dëkk bi sedd, dëkk bi am tawféex. Jeunes yëpp ànd ak dal, ànd ak tawféex. Ku nekk lijjanti sa bopp, gérer sa bopp, liggéey, jaamu Yàlla, tawféex, taysiir, déglu kilifa diine yi, déglu kilifa aada yi, te xam ni réew boo ci nekkee boo amul wéeruwaay gasax nga. Barke Serigne Bamba. Pape Sarr, je l'aime. Pape Sarr, defal lu la neex. Naa la wax benn affaire de. Pape Sarr nekkuma fi woon biñ koy laal, biñ koy laal di ko bant bantee nii, nekkuma fi woon. Damaa nekkoon Gambie. Te loolu muy xeex noonu maa ko gën a mën a xeex fuuf, te maa ngi ci. Mais man nag Pape Sarr daa xër xeex système la.
Waaye yow amoon na association.
Waaw, association boobu ci laa nekk, mais man damay jaar ci ay këyit ak mbir nga xam ni man tey bu li Pape Sarr def nii su ma ko defee kenn du ma teg loxo. Yaa ngi may dégg? Pape Sarr nag daa xër.
Waaye nag dañ koy ñaanal jàmm na xam ni wéetu ci benn yoon. Ñoo ngi ci ginnaawam ba mu leer, ñun amuñu lu dul suñu kilifa yi. Barke sëñ Bamba, ñun Cheikh na Cheikh Saad Bouh lañ am, maam Limaamu Laay, maam Baye Niass, Bou Kounta Ndiassane, maam Alaaji Malick, Serigne Touba Xaadim Rasul, ñun ñii la ñu am ak ñu baax ñi ku ma fàtte sëñ Muntaxa. Waaw, sëñ Muntaxa.
Waaw, yabal na délégation ñoom sëñ Bass Abdou Khadre, jëwriñu Youssou Ndour Tarqiya ak yeneen mbokk ci Macky Sall.
Ah, sëñ Muntaxa, loolu yëguma ko, maa ngi koy soog a yëg ndax Gàmbi laa jógee. Waaye sëñ Muntaxa bu ko defee looloo ko war. Jàmm daal lañ soxla. Ada Fass cat a ko topp rek. Ada Fass moom cat la rek. Ada Fass moom na ko ñëpp ñaanal. Ada Fass xale la boo xam ne daa teel a sotti. Teel a sotti baaxul. Boo teelee sotti, boo deewul semmal.
Ak encadrement.
Encadrement bu génnee, xam nga lu muy def.
Mbër day am gétt.
Xam nga bu génnee lu muy def. Mag yi buñ ko topp ne mag yi nañ dem vers moom jëli ko indi. Xale la Ada Fass, xale la Ada Fass. Man fekk naa ko ci Fallou Ndiaye, bu may nuyu sax du ma xool. Ada Fass day sëgg, xale la bu baax, mais cat a ko topp. Cat dafa garaaw, cat ci xale teel a sotti dafa garaaw. Gis nga ay buuse yii nii, jaar nañu menuisier, jaar soudeur, jaay yàpp, def lu ne, kocc koccal lu ne def nañ ko. Dugg man dugg naa ci foosu 450 mètres, génn naat te xaw ma lu ma génnee foos. Géejawaay, ku ko weddi nga jël sama caméra bi yóbbu ko. Géejawaay laa dugg ngan di foos, génnaat te xaw ma lu ma génnee. Yooyu yëpp ay cat yuy dañ la. Damay jékki-jékki am ay ngan di taab, ay cat yuy génn la, mais ay Ada Fass yi du ñu am taab. Taab boo ko amul da ngay xoolaat sa bopp.
Lu tax du ñu am taab?
Xaw ma, Yàlla ku mu bëgg rek lay teg taab, parce que taab mooy génne cat.
Mais lan moo tax? Waaw, kon moom Yàlla bëgg ko moo du am taab.
Non, déedéet, taab yi du yooyu. Yàlla daa am ñu muy tànn pour defal leen taab, am ñoo xam day tànn pour cat bi feeñ ci yow. Léegi cat bi nag ci ñu daa feeñ ci aada. Léegi aada foog mu bu génnee nii dina génn. Léegi gars yi dañ koy kii nii, xam naa dañoo juum dafay affaire nii, dinañ ko génnee léegi. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Jantal booy la Ada Fass, aada Ndakaaru. Boo génnee nag nekkaat ci yoon bi.
Aïcha Boucher, merci beaucoup, kontaan nañ.
Xam nga dama dugal snap.
Lu ne jàkk kenn du ko jeex. Lii lan la?
Snap def Novita. Booy bi nee na mi ngi may woo, kaay taxaw nii. Nee na woo na ma ay 2 mois jotuma, ndax man nag Yàlla dafa def dama ragal ay enregistrement ak ay yooyu, ndax xaw ma ko.
Man damaa lay woo jot la.
Waaw, moo tax pour nga woo jot ma yombul, ndax damay xool ki may jël. Réew mi daa jaxasoo, loolu nag buñ ma ko jàppee.
Entre parenthèse, mais xale bi
woo na ma 2 mois jotuma. Damaa dugal snap léegi taxaw fii Novita, mu gis ko topp link bi ba fii. Bi mu ñëwee ñi ñoo ma woo nii, ñoom Babacar Seck ak Sidaat ñoo ma woo ne ma kaay ma ñëw, gis nga. Booy bi defaral ma
lim la jox.
Te lii booy bii moo ko mujjee, lii am na ñu ko njëkkee.
Defal nii ma xool.
Lii la ma jox. Lii la ma jox.
Non, lii xam nga foo koy def. Lii def ko sa saal ba rek.
Ak Serigne Bamba, lii la ma jox.
Di xëy rek di jàkkaarloog moom.
Ah.
Booy lii nga def de.
Ah. Booy na nga xam ne day.
Jublu bi lan la, lan moo tax nga def?
Waaw. Lan moo.
Lii loo ci jublu ak lan moo la poussé ba tax nga def lii?
Loolu lii sawaay borom baax la.
Génnal bu baax nii, génnal.
Waaw, moom borom baax la. Sénégal ñëpp ko xam te mbokkum taaliba la.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax bu ma joxee gisee photo yi ma proposé ko lii, yónnee ko.
Kañ nga defaroon lii?
Lii yàgg na, am na 2 mois yooyu noonu.
Denc ko di ko wër.
Denc ko, waaw.
Waaw, yow lu ne gis naa ko de, waaye lii moom sérieusement fi la bëgg a yam.
Barke Serigne Bamba.
Et puis bu fekkoon dara indil def da cee def beneen photo, waaye ki mu la booleel.
Waaw.
Ak ni ma xam ni nga mel ci moom.
Waaw.
Ak de defar ko plus de 2 mois di la wër, daal ni xam ne yàgg yàgg danaa dajeeg Boucher.
Waaw, kontaan naa ci. Maa ngi lay ñaanal Serigne Touba fayal la boppam. Serigne Touba ay fayam moo ëpp yi yëfi àdduna yi. Te bu la fayee ba nga sentir ko en tant que jeune, di nga xam ni Serigne bi fay na la. Te lii nga def mu doon lu dëggu ci yow. Mu doon loo xam ni lu la jaral la ci man. Barke Cheikhul Khadim, bu la sëñ Touba fayee nga xam ni sëñ Touba du moroomu kenn kuy dox ci àdduna. Yàlla na la Serigne Touba fay. Kontaan naa trop. Lii dinaa ko jël. Am naa ci bu rëy, gis nga ko. Yaa ñëwoon kër ga.
Ñëw naa kër ga.
Dinaa ko defaat ca saal ba. Ca côté ba rek. Waaw. Ku dugg jàkkaarloo Xaadim Rasul, man Xaadim Rasul rek laa am, lu ma am mooma.
Bis ni ki tey de xanaa bu la wooyee jot la.
Waaw, dinaa enregistré numéro am. Man sa numéro bi, joxaat ma numéro bi. Am ba pare yow yii de yii ngay defar, yii mooy sa liggéey.
Noo tudd?
Man Bécaye laa tudd.
Waxal sa numéro def ñu may publicité gratuite.
Lii publicité gratuite la lay may.
Waaw.
Ku ko bëgg ñëw ci yow nga defaral ko.
Jox ma sa numéro nii en direct, 77.
77 947.
77 947.
71.
71.
62.
62.
Noo tudd?
Bekay Traoré.
Bekay Traoré.
Waaw.
Bekay
Traoré.
Waaw.
Kon daal ciné bi nga topp ba dàq buuse fi.
Ba fii kay.
Foo jógee?
Grand fii laa jógee.
Yéeme na, yéeme na de. Bekay Traoré, waaw, lii nag moo gën a ndaw. Waaw, mais nag dama lay wax, lii moo gën a ndaw ci yi may recevoir. Ba pare Fadel, man léegi déggatuma Ketchup.
Dana ko baax.
Barke Serigne Touba.
Looy dégg?
Xaadimu Rasuul, taalibe Serigne Touba rek laay dégg. Man déggatuma Ketchup, déggatuma doomu yaayu diw, déggatuma buuse, déggatuma borom géejawaay, déggatuma doomu yaayu Balla Gaye ak ay yooyu. Taalibe Serigne Touba rek laay dégg.
Loolu mooy dégg-dégg bi.
Barke Cheikhul Khadim. Te nag ab réew boo ci nekkee ba sa carte d'identité doon Serigne Touba Xaadimu Rasuul, wàccoo nga ak waa réew ma.
Influenceur.
Nga ne noo tudd yow?
Bekay Traoré.
Damay gis naa ko, waaye lii de influenceur baa ngi ko door a gis.
Bekay photo. Bekay photo Serigne Touba. Léegi saa yoo ma wooyee di nga ma jot. Yaa ngi dégg? Maa ngi sa ginnaaw. Subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Waaw. Kontaan naa ci yow. Xoolal lim ma defaral.
Defal nii. Boucher. Ñu gis, c'est bon ah.
Diouf, maa ngi taxaw ak quelqu'un koo xam ne dama naan tubaarkàlla, macha Allah, bu waxee mu neex, bu tëggee mu neex, macha Allah, muy Sidaat. Kenn ku ne xam ko ci digganteem ak Viviane. Sidaat, nuyu naa la.
Waa mais Fadel, maa ngi lay fay, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu waa Dakar Buzz, di nuyu, waaw, di nuyu waa Impro Médoune, sama doomu ndey. Nga xam ne Séeri Jame Gueye, li ma naan baax alalu Yàlla la, xarit ba la ko jox, waaye da ko jox moom mii muy nit ku baax. Donc maa ngi lay fay, di kontaan tamit bu baax di ñëw fii nii ànd ak sunu jigéen, sunu ki nga xam ne moom mooy sunu icône, muy Viviane Massiré sa Dieye Fatim Penda ak Mandiaye, moo woote lii. Lii ma naan nag, lii moom ku mu dawul sa yaram, sa yaram du daw. Donc lii dafa rëy, day wane ne maanaam ñi nekk fii nii dañoo bokk ci société bi. Li Viviane def nii du lu ndaw. Woote waa Jolof Band ne gars yi kaay leen ñu dem camp pénal musical ñi nga xam ne ñoom la caabi féetee ginnaaw. Ah, loolu dafa rëy trop. Di ñaan nag ñi caabi féetee ginnaaw, caabi féetee leen kanam, ñu génn ba dem seeni mbokk. Waaw, li ko waral mooy li ma naan fii moom jommul kenn.
D'accord Sidaat, mais lan ngay wax seen mbokk musiciens yi ñu bàyyi xel barab bi, xam ne Viviane def na ko, mais war na ku ne?
Ma wax la benn affaire: bi may génne bonbon, fii laa ko njëkk a joué. Barki Serigne Bamba, billahi, 2012. Fii laa ko njëkk a joué, ñu bëgg ko, ma bëggee ceeg ñoom, ñu kaf ma ambiance. Bonbon génn, boobu fekk na single la rek, si la bonbon génn rek toj àdduna. Donc waaw, loolu moo waral ñii dañoo bokk ci réew mi. Lii dafa neex, day wane ne tey jii lii day wane ne maanaam sunu Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Donc ku nekk ci jafe-jafe nga ñëw indi sa orchestre, ñëw bégal ko, kooku kenn mënu laa fay. Donc nag Viviane, yàlla na jàmmam yàgg quoi.
Lan ngay ñaanal ñi fi nekk?
Waa ñi fi nekk mooy li ma leen di ñaanal mooy yàlla na nu génn ba dem seeni njaboot. Loolu laa leen di ñaanal parce que lii moom dafa doy waar quoi.
Star dafa am histoire am.
Ayca, mën na taxaw nii ñu nuyu ko, waxtaan ak
Waaw, loolu laa
Ci diggante bi dem naa fi Màkka, vraiment am temps wu noppalu, xam nga, xalaataat vraiment nit nit rek la. Vraiment, te ñun ñi fi nekk gënuñu leen. Donc te li jombul kenn, moo tax yàgg naa ko bëgg. Ma ne tey balaa ma joué waat, balaa ma reprendre dara, damay ñëw seet si leen, def tuuti ci sama doole, bégal leen. Incha Allah tey bëgg naa ko def fépp ci Sénégal.
Mais dañ daan gis.
Lan mooy sa histoire ak coton tige?
Mais moom ma tontu ñëw ba pare, maa ngi ñëw.
D'accord.
Histoire coton tige loolu dama ci dugg gaaw vite fait rek. Histoire coton tige la.
Eh.
Non, damay ñam tuuti, damay ñam tuuti.
yow May ñu, may ñu.
Non, damay ñam tuuti rek.
Man ak yow ko def.
Damay ñëw tuuti rek. Non, damay ñëw tuuti, damay ñëw tuuti rek. Coton tige Ak ko tel bi, ko tel bi, ko tel bi rek, ko tel bi.
Defal ndànk.
Monsieur, sigil écran bi, sigil.
Foofu leen seen nopp.
Na ku ne fomp ay nopp comme xar, na fomp ay noppam. Bëy, muus, ginaar. Na loxo tel pare.
Bu ko génnee de ndax sa bos.
Non, man sama dama set, ma dama set. Ma dama set, xoolal sama loxo tel.
Bu la paree ngeen génne.
Na ku ne fomp.
Coton tige yi, xam nga lu ko waral?
Dama leen di jox ba pare, yéen journaliste yi, bala ma wax dara da ngeen fomp ba pare, ngeen soog a wax am fomp. Fomp leen de, kon du wax de. Fomp leen de ñëpp. Jëlal rek.
Ay waay, Ketchup, may leen ñu yeggali.
Teel nii teel.
Waaw, d'accord, bu ñu paree dinañ jël coton tige.
Coton tige yi li ko waral mooy.
Ah. Waa Camp Pénal yéen a bëri wërsëg.
Coton tige yi li ko waral mooy.
Camp Pénal yéen a bëri wërsëg.
Coton tige yi li ko waral mooy.
Yéen a am sens.
Képp ku ne ci Sénégal, réew mi, monde entier, muy xale, muy mag, muy mappandoor ak paak meer ak ñëpp.
Ak xar yi.
Xar yeeg bëy yi. Ku ci yor Muus sax na ko coton tige.
Muus yi. Ak monaat.
Ndax barki borom Touba li muy waajal.
Ah.
La ilaha illallah.
Waaw, d'accord, ci noonu la ñuy daal di duggee ci beneen point.
Noppi na rek.
Comme ambiance ngeen ba pare, donc dañuy daal dugg ci beneen point, mooy que ni dañoo tàmm di gis artistes yi di ñëw fii di def li nga xam ne moom moo di don, bari na, mais c'est très rare ñu tëgg fii li nga xam ne moo di concert. Lu waral initiative concert?
Waaw, bëggal leen. Xam nga tey mën nga ñëw indi ay don, xam nga, mais ñu ci bëri tamit, xam nga, dañuy tëdd di xalaat, xam nga, di bëgg gis seen artiste, di ko enjoy, namm lépp. Donc tey moo tax ma ne damay indi Jolof Band. Non seulement dinaa leen jox ay teral leen, waaye teral leen ci ñaari côté, moom mooy indi Jolof Band ci boppam, bégal leen ñu kontaan. Voilà.
D'accord, ci biir loolu gars yi commencé nañ ko anticiper, muy Pawlish Mbaye ak ki nga xam ne moom moo di Ketchup. Projet yi lan la déjà? Ndax coton-tige moo xam naa ne am na ci.
Waaw, projet yi nag moom mooy album ci décembre bi. Bu six titres rek, xam nga. Bégal leen. Mais nii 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 maa ngi ñëw jox leen single bi njëkk ci album bi. Bu ñu demee tuuti ma dàbbali leen ci beneen. After ñu génneel leen nag album bi, incha Allah. Au mois de décembre, gars yi enjoy.
Mais li nga def ci Camp Pénal, est-ce que day continuer, projet la wala loo xam ne la da nga ko def nii nii rek pour tey?
Li ma def mooy li ma la wax léegi, may tàmbali. Yëg-yëg bu yàgg la ci man. Ma fas yéene ko nag def fépp ci Sénégal, incha Allah. Waaw.
Ñu ñëw ci actualité, coowal politique bi bari na. Ban message ngay jox ñi nga xam ne moom moo di jeunes yi en tant que porteuse de voix?
Waaw, li may wax rek mooy ñu ànd ak dal, ànd ak tey. Sunu Sénégal, ñun ñëpp a ko bokk, waaye loo gis rek xel la ak xalaat moo koy lijjanti, du doole. Donc li may wax rek mooy ay xale ngeen, ñun ñëpp, xam nga, ñoo bokk Sénégal, mais nañu def ndànk rek, parce que jàmm moo gën lépp. Voilà.
Jàmm gën lépp. Gis nañu temps yi beneen question d'actualité concernant ki nga xam ne moo nekk sa ex ménager génn wax. Ba nga gisee loolu, noo ko dundee, interview bi ci jag def?
Yéen ba ngeen ma xamee ba tey, mosoo leen ma dégg ci wax bu ñàkk fayda. Man nag Viviane, li ma Sénégal xamee mooy sañsel leen mu rafet, woyal leen ñu kontaan.
C'est important, merci beaucoup. Ok.